Su ko téye woon du def naka sul noonu. Te Aboubacar Sadiq gëm gim gëmoon ak xamoon gim xamoon danger làmmiñ moo tax da daan jël ay xeer du ko lok ngir bañ di wax. Bokk na ci li nga xam ne moom la suuf yi gën a farlu ci ñoom, ndax xam làmmiñ yàq gi mu yàq. Ndax bokk na ci arkaanul bayti jami al xawmi arbaatun biha yu asasu binyaanul wilayat. Sumtun, dégg nga, moo ci jiitu. Sumtun lañ njëkke, muy noppi. Kon noppi dafa am solo ci jaamu Yàlla gu am solo la. Wax na ni sax gaa yi tedd yi nga xam ne jaar nañ fi, lu ci ëpp dinañ xëy suba ba ngoon jot du njëkkati seen kàddu, lu dul dañ leen laaj dara wala ñu bëgg a jàngale dara. Kon lépp looy wax na doon aw yiw, soo noppee nga noppi. Li yàq àdduna mooy wax joo xam ne waxu safaan la, wala jëf joo xam ni dafay ànd ak wax joo xam ne dafa yàqu. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Làmmiñ dafa xonq, te tubaab bu lay signalé loo xam ne danger la, dafa lay tegal table boo xam ne dafa rouge, dafa la ci stop. Te làmmiñ woowu kon da lay signifier ni lay stop. Kon lépp looy wax te doonul loo xam ne waxu yiw la wala luy defar, da nga téye sa làmmiñ ba doo ci wax loo xam ne safaan la. Kon nag jàppal lu baax ci sa biir xol, su ko defee sa làmmiñ mën koo génne, waaye dawal lu bon ci sa biir xol, su ko defee sa làmmiñ mën ko wat. Te nag di wax li nga xam ni sa làmmiñ du dëgg sa biir xol, Yàlla ci Yàlla musal. Kooku ñaari kanam la yore. Mooy li xew ci jamono bii nga xam ni léegi làmmiñ moo koy def. Da nga gis koo xam ne day xëy suba ba ngoon jot di wax ci làmmiñ loo xam ne du dëgg. Xëy suba ba ngoon jot di bakkaaru, di bakkaaru, di nekk ci nit ki, te làmmiñ rek moo ko yóbbee. Kon ëllëg yowmal xiyaam, làmmiñ woo xam ne dafa sax ci lu dul dëgg ak di wax safaan, ëllëg donte Yàlla dafa tudd nit ka ni ko day dem aljana, bu ëllëgee nit ka mën a dem aljana de, waaye làmmiñ la ñuy dagg sànni ko sawara. Ndax wuyaa yooyu aw làmmiñ du ko wax. Làmmiñ mën noo dagg sa làmmiñ nga naan wuyaa yooyu, waaye laa ilaha illallah boo ca làmmiñ nekkul doo ko mën a tudd. Te wuyaa yooyu aw làmmiñ bu ci nekkul mën nga ko mën a wax. Kon nan moytu sun làmmiñ ba luñ cee wax wuyaa yooyu tey wax laa ilaha illallah. Kon nan fas yéene wax lu baax tey moytu li nga xam ne moom mooy noonu cër yi te mooy làmmiñ. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yonent bi saa wax na ni min xusnil islaami mar'i tarkuhu ma la yaani. Bokk na ci li rafetal lislaamu jullit bi mooy mu maanu ci lu ko amul benn njariñ. Amma laa lahu wala alayhi. Donte amal bu ko waxee dina ci am bàkkaar wala du ci am bàkkaar, donte sax amul ci bàkkaar boo ko waxee, waaye amul ko benn njariñ na ca maanu. Kon nag nañ gën a góorgóorlu ci fonk tey sunu làmmiñ, te ci wax lu baax, te ci wax lu rafet, te ci jàng alquran, di ci tudd lu baax, di ci defalante lu baax, te lépp loo xam ne lu baax la ñu di ko ci waxtaane, waaye lépp loo xam ne lu yàq la ñu protéger ko ba du ci mën a egsi. Kon nag ñu ngi jégalu ci seen.